Yeah, Blindé Sécurité, aka Ousseynou Mbaye, yëngal gësam, ok. Check yo, Blindé Sécurité fël la ñëpp daw, contraire game doon xale yu ndaw, bëggoon nu ñoo la gën a bañ de looloo tax mu ni seen si kaw. Du ma dong bokk ma si moo si gën, man waaxu xam fi jëm moo ko gën, ko saxlu nu ko nu tàccu tàccu nu tàcc sa bopp ma nigga moo ko gën. Le feu flamme est pétillé, à mon avis on les a tous oubliés. Quand tu écoutes le feu de Makhadi, concentré c'est le rap di qualité. Takkal sangu solu suuru di message mooy tax mu antu. Wax sa rapport classe ñu kenn maa dafa ko bëggee na tontu. King bi feeñ na biir gaal seen gaa ñi maytu leen. Général 32 munitions samay ennemi rek la leen. Li ngam bu amee yoon ci maca Dakar amu fa. Boss bi ñëw na roi inconscient doon seen xalifa. Gësëm yëngal gësëm. Blindé Sécurité fi yëngal gësëm. Gësëm yëngal gësëm. Blindé Sécurité fi yëngal gësëm.
Yëngal gësëm waaw waaw. Xale yi ñoo yëngal gësëm waaw waaw. Egsi max yegsit na. Big ma xar yegsit na waaw waaw.
Beneen secret ñëw na femi bees, ku ma jéem a songo di nga des, ku rëy sa noonu sa mbokk jeex, di jéem a sore looloo fi jeex, gémme jarul lu may wut di fen, soo si teg sa bët nga mën naa fekk, du ma is du ma dund gis, mais amul saral fiis, dama rab ba ñëpp a kontaan, gaay di ma siis, parce que lu ma yor moo diis, gem bi may sol ni ma diis, moo tax kenn du ma gis, te man may mag sa king doo gis ku rob am cicatrice, parce que maa ngi fi, du ma Yàlla du ma Jésus Christ, mais maanaam man sa MC, max max la ak si rab bi la gaynde esi na comme bukki pus ma fi, aduna bi loo fi gis dina jeex, Yàlla moom lu nu sàkk dina jeex, nguuru Yàlla rek moo du mas a jeex, mala ndaanaan xale jamono.
Gësëm yëngal gësëm. Blindé Sécurité fi yëngal gësëm. Gësëm yëngal gësëm. Blindé Sécurité fi yëngal gësëm.
Yëngal gësëm waaw waaw. Xale yi ñoo yëngal gësëm waaw waaw. Egsi max yegsit na. Big ma xar yegsit na waaw waaw. Sama maam nee na góor du war mbaa muy tas yaakaar loolu dafa ñaaw.